Toll na ci ay jamono ci waxtaaneem Tuuba, nit ñi xam nañ ne dëkk bu mu bëgg la. Ba suñuy toppale dara te xam ne sëriwu fa, dañu naan da ngay mel ne ku jëm wetu Tuuba. Mu daal ne tëll ne waaw waaw, bëgg ko lool, yabal fi aw nit, dig leen ci loo xam ne dig ba ñooña laata ñuy faatu teg nañ ci seen bët. Am na kum yabaloon ku dëkk fu ci diggante Gede ak Touba, kooko ñëw ne ko Mbakke fa nga ma yabal mënu su fa nekk ndax daa bari ay ndox suuf ay jaar. Sëñ Touba ne ko tibbal suuf andi, mu tibb suuf andi, mu ne ko foo bëgg ñu yem fa sotti fa suuf sax du duñ ko jéggi jëm si ci yow. Mu dellu si woon ne ko amutum ndox, mu ne ko tee ngaa dem te toog fa ndox ma dana la fa fekk. Waaye ci wàcc gi ko suñu borom waajal daa mel ne day tontu am xel. Kooka ba mu ne wërëñ di dem naan lool rek lay wax de, saa su ma ñëwee mu dalal sama xel. Sëñ Tuubaa ne ko, borom Tuubaa ne ko, xanaa xamu ne diggante nit ki diggante fi muy summi ko ak fi muy sole meneen mbubb lu mu gaaw gaaw dana farafle. Waaye kookee nekk na fi ci Tuubaa ba gis fi loo xam ne sax suñ borom Tuubaa jotu ko woon a wax, ndax bu bi Sëriñ Saliou doone xalifatu Cheikhul Xadim ba am juróom-benni at ci la soog a faatu, te Sëriñ Tuubaa ko yebaloon, mu doonoon mu kallaf, kon mag la woon. Ndox mi fekk na ko fi ba mu ne gàññ, ay yoon fekk ko fi, courant fekk ko fi, mbooloo mu ne gàññ fekk ko fi, marché bu dul jeexal dara fekk ko fi. Moom li muy xam ki ko koy xamal, kum xamal da nga xam, ndax lu muy wax nit ñi doon Yàlla mi ñuy wax Alxuraan nit ñi yowmal qiyaama ak la muy aju ba naan leen day mel ne lu sore ci nit ñi lool, waaye lu jege ci man la, ndax man xam na kañ la ak fan la. Innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba. Tuuba googu nag mooy dëkk bi nga xam ne bi Sëriñ Tuuba, bi borom Tuuba di jóge ca yéen di dem Njaaréem, la dégg ñu naan Njurbel lañ jëm. Mu ne fam xam Njurbel tey ku jógee Jolof di dem di fa dem daa nga romb fu mel ne Tuuba. Mu ne xëy na su ma fa jaaree xool garabam ya ndaw fu ma mii noonu. Yàlla dogal ci nattu bi bu metti bi, bi ñu ñëw ba jub Tuuba ñu gis yaari yoon, yoon wi def aw sël, wii jëm ndeyjoor wii jëm càmmooñ. Seen waxtaan ak seen xaxaloo ñoom ña ko doon yóbbu tax ñu jaawale yaari yoon yi teggi Tuuba far tegatu ko bëtam. Tuuba nag mooy dëkk bi mu waxoon ne su fi bàyyi ko nañ ko fa yóbbu, te ña ko fi jëkk fekk ba mu jógee Daru Salaam, Maam Cerno Ibrahima ca bokk na ca. Maam Cerno moomu sëñ bee dox ak tànkam ànd ak moom ak ñeneen ba agsi fii ñu ko mujj gise, mu ne ko su ëllëgee fii la na doon fii. Maam Cerno natt fañ taxawoon ak fam ko wax ne ko na doon fii, wut xànc gu yees peq natt ko ba xam ne bu taxawee fii nangam lay doon ci ay tànk, mu fab xànc googee denc ko, wut gaal def ko ci, wutaat gaal def ko ci, wutaat gaal geneen def ko ca, fu mu jëm jëmi fa gaal ga. Mu rëy ci moom lool. Bis bañ ko yónnee ndaw ca njaareem ne ko sëriñ bi nekkatu fi, ñu ngi ko yóbbu Tuubaa, ca la génne xànc googee xooj ko ci ndox def ko ci baag, jóge Darou Mouhty jëm si Tuubaa. Bi muy ñëw mu gajaf, mu taxaw fa mu taxawoon natt ko, bi ñu laata ñëw fekk nañ ma màndargaal ko. Kooku Yàlla waajal na ko bu yàgg. Tuubaa googu nag ñu mu jógee sëriñ bi, lenn ci ak njabootam feeñ ci jamono, mu yóbbu lu fa ñu fi bàyyi ko. Tuubaa googu xëy nañ xëy ne amul sécurité, maanaam Tuubaa amul benn kaaraange. Te moo ne Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa am na téere boo xam ne murid yaa ngi koy jox ak waxaat. Téere boobu buñ ca demee danañ xam ne Li ñuy tuddee insécurité ak li ko Serigne Touba tudde, wala la mu wax ne bu fi jógee insécurité dana fi jógee, loolu nit ñi nanguñ ko jàngale ci téere boobu muy Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni 236 bayitam yi yi, dama cee jël 13 bayit rek, yoo xam ne am na bu ca Serigne Touba wax, bu ca Borom Touba wax ne bëgg ko fi te dugal nañ ko fi. Te insécurité du dara lu dul mbir mu mën a doon ni mel bokkut ak na mu waroon a mel rek, loolu mooy insécurité. Maanaam mbir mu nekk na mu waroon a mel, bu na mel bu ca dara tàmbalee fanku rek, loolu moo tudd insécurité. Ndax ña ko defaroon ba ne nii lay mel gudd fan, mënatuñ ko garanti. Daamar joo xam ne dañ ne 5 nit lay def, waru koo weesu, moom lañ bind ci këyit yi, ñi ko defar natt nañ ko ba xam ko, ñu ne woto murit du fees, saa su nekk nañ ko xat-xatloo, woto ba du yàgg. Te assurance bi ñuy wut mënutut a assuré lu weesu 5 nit. Ku mu dal ci kawam dañ koy jàpp, ku dal ci kawam mu ñàkk. Loolu mooy insécurité. Insécurité bi nag am na ndaje mu ci am bëkk démb, yàlla na Yàlla dogal lañ ca wax lépp sotti. Mooy ki nekkal gouvernement bi ci ndaam, ñu koy wax sous-préfet, moo ko jiite. Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Waaye li ci tey am xel mooy fu mel ne Ndakaaru, sous-préfet yaakaar naa préfet moo ko yilif. Ndakaaru am na ñeenti préfet te benn dëkk la, benn dëkk bu am ñeenti préfet yu yilif sous-préfet. Caserne yépp, mbooleem takk der boo gis ci Sénégal, kilifam ma nga Ndakaaru. Takk der boo gis Sénégal rek, takk der sax Baay Faal la ko moomoon ak murit bi laxasaayu, waaye dañ koy àbb jëfandikoo ko foofu. Ñoom ñëpp foo ko mën a gis Sénégal rek, kilifam Ndakaaru la nekk ak kàngamam. Ndax indi fi takk der yi du jeex mooy tax Touba am sécurité, te ñoom ñëpp ñuy jóge Ndakaaru ak la ko wër, te Ndakaaru bi du set ñu ne nangu nañ alali diw wala rey nañ ko. Ndax loolu mën na koo régler? Mënu koo régler. Ndax takk der yoo xam ne fetal gi ñuy yor ñemewuñ ciy tiire benn bal, lu ñuy doyee fetal gi? Li tax wax ñëpp naan koo woo du ñëw ñoo yey, ndax seen mbubb moomu ñu sol ci la seen teraanga nekk. Fetal googu ñu leen di jox daa mel ni tiire ci ab bal taxut. Soo leen wooyee ñu dem ñu rey leen, seen njaboot ñàkk. Te ñoom bu ñu nee tëf bal, ñi ñuy wax ay droit de l'hommiste ne lu tax police yi tiire bal, te police bi moom ku mu neex mën nga ko tiire bal mu daanu moom, ñoo yey bañ a dem. Kon mbokk yi, insécurité ci Touba ñi ko fi indi droit de l'hommiste yi génnuñ ci, du ay takk der moo koy réglé. Waaye nañ dem déglu ji la Serigne Touba waxoon. Droit de l'hommiste yi nag dañuy wax xuququl insaan, waaye dama naan ñoom li ñuy défendre mooy xuququl jair, maanaam ki tooñ ba sëxëñ ci tooñ ba du ci dund di ci nelaw ak yow, daa mel ne moom la ñuy gën a aar. Ndax koo xam ne ak ñàkk jomam àgg na ci tëdd ba guddi nit ñëpp war a dal ba suba, ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'aasha, nit ñi yendoo kër kër yi ba ngoon jot ñu war a dallu, mu ne fa jët jël fetal sarse ko ba mu fees dal, muy wër koo xam ne daa yor lu mu denc war koo jariñoo moo ko njabootam, mu ne ko fappit rendi ko, ñu jàpp ko moom ñi ko rendi. Te nit ñi Yàlla defu leen pour ñu di leen rendi wala ñu di leen rey, Yàlla daf leen fee def ngir ñu defaral ko suufam si. Kon ki rey nit ci lu dul dara dañ koo war a rey fa mu reyee kooku bu ñu ko jàppee, waaye bu ñu ko bëggee jàpp day daw dugg ci kër takk der yi, buñ ko rawatina nag buñ ko bantalee, buñ ko wantalee ba muy naaj sax ña ko fa indi na leen faj leen ko ba noppi ñu door a wax. Nga dégg droit de l'homme yi ñi nga xam ne xuququl jaa'ir la ñuy aar, nañ wàññi kaso yi, nañ seet dund gu baax bu ñu leen jox, nañ leen taalal ay climatiseur.
Nañ leen di jox ndox mu sedd, nañ leen tegal télévision ñuy seetaan. Waaw, kon léegi kaso ne ci kaso bi ak ne ci biti lu ko wutale, nekk sa kër lu leen wutale? Kon kañ rey perte na moom, kii dañ ko war a aar moom, moom mi rey te amul benn liggéey, amul benn, amul njëriñ benn nit ñi benn njëriñ. Moo tax takk der yi ak du seen lim mën a toll, waa Tuubaa ñoom seen saafara du sous-préfet moo koy réglé, du police wala gendarmerie moo koy toppatoo. Bañ nekk ci kaaraange, neewoon nañ ci kaaraange loo xam ne buñ ci génnewul seen bopp. Misaal naa ko ci oto bi léegi, 236 bay di nekk ci Matlabul Fawzayni, nañ dem ca bayitu 194, 91. Sëriñ Tuubaa ma ngi cay ñaan Yàlla naa ko rikk yow sama borom, Yàlla na nga ma may lu ma def rek mu bañ a doon neen, nanga ko nangu, dencal ma ko te bu mu saaw, bu mu tasaaroo, bu mu nëb, bu mu forox, ba nit ñi xam ne yaa mat a dénk, yaa mat a jëfal, ndaxte leen nit ñi toppandoo ma ca ku nekk jariñu ak bari yërmande. Wa amali jaal kullahu maqbula xatta akuna muqtadan maqbula. Dal ne ko Tuubaa nanga ma ko defal ci bayitu 192, muy dëkk waay bu barkeel. Loolu Yàlla nangu na ko bu yàgg. Na nga ma ko defal mu doon fu nit ñi dëgmal ay yoonam ne gàññi te neex a dem, waaye nag ku fay dem na am pas-pasu jaamu ji fa Yàlla. Loolu ndax ñu ngi koy defam déet? Wa maskani jaal maskanan mubaraka wa sayyiranni saalikan wa naasika. Maa ngi la ñaan nga defal ma ko dëkk boo xam ne dëkkub ragal Yàlla la, dëkk te ragal Yàlla mooy jëfe ndigal suñu borom, bàyyi ay tereem, ak dëkkub xam-xam, ku mar xam-xam ak fu mu ko mën a mare na Tuubaa doon xalaatam. Waaye na doon kër goo xam ne kërug diine kese, diine kese lañ fay dund. Waaye na doon foo xam ne ña fay dund diine it dañuy yokk, dañuy yokk bu baax seen diggante seen borom. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa. Waaye na doon aljanna ci képp koo xam ne jaar na ci yoonu suñu borom santaane. Waaye na doon rawukaay moom moomu dëgmal Tuubaa te fas fii na jaamu si Yàlla, na doon na Tuubaa doon rawukaayam ci képp koo xam ne daa bëgg xotti war ma, te xotti war ma la ca jiitu mooy lànk ndigalu suñu borom. Wa jannatan li salikin muridi wa junnatan pakk an haatikin maridi. Loolu mooy bayitu 194. Su ñu demee ci bayitu 201, dañuy xam ne Sëriñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla nangu na ko ba noppi, te teg nañ ci suñu bët ñun. Nee na Tuubaa na nekk suuf soo xam ne wërsëg bi lu waaye def man caa am dara, ba noppi yërmande ji law ñépp, yërmande ji yaatu. Loolu gis nañ ko, gis nañ ne Tuubaa duñ gor, duñ yatt, duñ bay, waaye lépp lu ñor Tuubaa gi ñoo koy jëkk ñam ña ko doon bay, ndax fii la yaakaar ne su ko fi indee jariñu ci, waaye déedéet, suñu ko bañ a indi, daf koy indil nit ñi bañ teg seen bët ci ne ñaan ak Sëriñ Tuubaa Yàlla nangu na ko bu yàgg. Waaye ñaanoon na mu doon kër goo xam ne ku fi dugg raw, moom la doon ba tey de. Li waral ñu naan amul sécurité nag, maa ngi ciy ñëw ci kanam tuuti, moom laa jaaxle, mooy fi mu waxee ne wa arda jaal arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Jàngoro yi nga xam ne day dal yeneen dëkk dëkkaan yi ak réew réewaan yi di mbas muy wàllaate, Yàlla nañ ci musal waa Tuubaa. Waaye li ñu fiy lekk na doon lekk guy dundal aw yaram ak ruux, bañ mën koo jaamoo Yàlla, te loola mooy alal ju lew. Mooy suñu waxe ne wan fil bala wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib subaha wa aklaha. Loolu mooy bayitu 224. Waaye bu ñu demee ci Li mu waxoon ne, li ma wax ne def nañ fi lu bokkut ak lam santaane woon, kon insécurité bi foofu la jaare di dugg si. Buñ demee ci bayitu 138, ma nga ca fekk muy wax ne sama kaaraange gi Yàlla na nga koy dàbbale ka dàbbalewaat, waaye bu mu yem ci ay niti kese kese yuy ñëw di rañaan guddi di tojaka sàcc, waaye lépp lu yor ab sell bu mu fi laal kenn, bu dee sell ba day loraate, waaye lépp lu yor ay wet di ko gajjaate itam te loraate man caa juddoo, Yàlla nañ ci musal Tuubaa ak li ko wër. Bu mu fi juddoo te bu fi ñëwee bu mu fi taxaw. Faxmi ximaaya li yakun xisnan xasin an kulli di naabin wa dufrin kulla xiin. Waaye buñ demee ci baytu 139, danañ ci fekk mu naan allazi, moom foo ko dégg nit la, alladi, alladi, alladina, allati. Mu ne kuy dox ak tànkam dugg ci dëkk bi ndànk te kenn du ko dégg, ak kuy dugg oto te gànnaayu ba fees dell, ak koo xam ne daa wàcc Sénégal te avion moo ko indi Sénégal te fekk li ko tax a jóg mooy Touba ci lu dul jàmm, Yàlla nañ ci musal waa Touba. Wal takfini yaa dal baqaa'i wal qidam ada alladi masa ilayya bil qadam wa charra man yarkabu daa silaaxi wa charra ma yatiiru daa janaaxi. Waaye grand place yi it nee na grand place yi am Tuubaa fi nit ñi liggéeyee ba sonn toog fa dal war a gontaat, képp koo xam ne dafa nar a wax ci musiba wuy tàggaleeg bokk wala aw askan wala jaxase, bu dee koo xam ne bu ñëwee ba ba muy dem danaan dojj toog, wala koo xam ne bu ñëwee day daal di yóotu nga gën a soonu, wala koo xam ne du ci toog, du toog du tëdd, waaye day ñëw taxaw wax li muy wax dem, Yàlla nga ci musal waa Tuubaa ñoom aw ayam. Mooy lan? Mooy na nga ko génne dëkk bi ci jàmm, mu xëy xëy rek ne fii doxatut day dem feneen, te fekk loolu moo gën ci waa Tuubaa ñoom. Wa charra man yajlisu bil kalaam wa charra di daj'in wa di qiyaam. Waaye nag yetti bayit yi may jeexale moom Sëñ Tuubaa ñaanoon na Yàlla mu dàqal ko ko fi, bu ñu ko fi dugalaatee lu ne mën na ko jural waa Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na woon Yàlla nga musal waa Tuubaa ak Tuubaa ci kuy fas, maanaam wax dara wal ko fas ko ak ay fas, nga xam ne lu muy def danaan su ko fasalee ka muy fasal nangam. Loolu nag ñooñu nag ñu ngi leen fat ci dëkk bi ci ay kër yu bari yu wuute. Bari na sax ñoo xam ne sax bu ñuy ñëw far mën nañu doon ay ñuy wax wolof yu set wala ay xaal pulaar, waaye bu ñuy ñëw Tuubaa dañuy waajtaayu koo xam ne déggut ci làkki Sénégal yi wenn, ñu naan moom de amut caaxaan ndax déggut wolof sax, ñu di ko jox lu bari loo xam ne mënoon nañ ko jox sëriñ bi mu liggéeyal ci Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, mënoon nañ ko jox dongo yi ñu liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa, waaye mënoon nañ ko jox dëkkandoo yi seen diggante rafet, waaye mënoon nañ ko dimbale ñi mat a dimbale ñu di leen ñaanal Yàlla. Waaye dañ koy dajale ba mu doon ab takk, ñii ñu naan leen danga may jox yaari juróom-yaar, ñii yetti juróom-ñaar, bu dee yaari 70,000 muy 140,000, su dee yetti 70,000 mu daal di ëpp million ak 10,000, te attan jaral na leen ko. Nga di fi gis li mu waxoon ne Yàlla na ci Yàlla musal waa Tuubaa, ñu ngi koy jaay ci pegg penc bi. Tudd na ci jaan ak jiin ak i gayndeek ay dari segg ak lépp mi ngi ci wetu jumaa ji, te waa Tuubaa ñoo koy jënd yóbbu ko seen kër. Te Sëriñ Tuubaa nee na woon Yàlla na ci Yàlla musal waa Tuubaa. Du jaan ji kese kese Yàlla mi Yàlla bind mën na cee bokk ndax day loraate, waaye shariatul islamiyya nee na woon su ngeen gisee jaan ci dëkk am na lu ngeen war def ak moom, dëkk bu mag, ndax dëkk bu mag ñëpp fay dëkk.
Waaye jaan joo xam ne dee na ba noppi te jaan deesu ko lekk, deesu ko naan, ñu jëlaat ko muy medd, wala bu ñu ko reyee itam wari su ko jariñoo, moo àtte medd ñooyam, ñu indi ko Tuubaa fu jege ci xolub Tuubaa, weer ko fa mel ni gejj di ko jaay, te waa Tuubaa dong ñoo koy jënd di ko yóbbu seen kër. Mooy fi ñu waxe ne mooy baytu 142: wa charra man yanfudu fi l uquudi wa charra xaasidin wa di juxuudi. Juxuud jaxid mooy koo xam ne danaan la bu neexee Yàlla mu sotti, bu neexut Yàlla mu sotti. Da ngay dégg sax rajo yi Tuubaa yii nga xam ne Tuubaa la ñuy waxal, ñoom suñ defoon seen liggéey dëgg, waa Tuubaa danañu dund Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi teg xasida yi de guddeeg bëccëg, Yàlla na leen ci Yàlla fay. Waaye ndax téere yi Sëriñ Tuubaa di wax ak murid yi fonk nañ ko lool. Téere yi Sëriñ Tuubaa di wax ak murid yi def leen ak bàyyi leen, ndax ñu ngi koy toppatoo, ndax fonk nañ ko di ko teg ci rajo yi di ko jàngal murid yi? Déedéet. La ci dolli ko mooy ñoom bu ñu tegalee xasida ba sa xol sedd, dañuy indiwaat beneen waay mu sës ci rek naan soo bëggee nangam ñëwal ma defal la. Léegi Yàlla defatul, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah, Alxuraan waxoon. Ku te am ndam la ñëw ma jox ko ko, ndax léegi Yàlla mayetul doom, mooy maye. Yaxluqu ma yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inaasan. Ñu dànkaroog ñeneen Yàlla doxalatu ko, ñoom mën nañ ko. Ku tukki woon te mënta ñëw, ñëwal ma andil la ko. Nu mu koy defee te nekk ak yow fii? Koo xam ne day bëgg wërsëgam ubbiku, ñëwal ma defal la ko. Xanaa moom su doon loolu mu defal ko boppam, te moom li nga yor nga yaakaar moom. Waaye dañ koy jox rajo yi ginnaaw bu ñu tegee xasida ba sa xol tooy xépp, ñooñu occupé rajo yi di bëgg rey nit ñi. Li ñuy wax li ci ëpp ñoom sax duñ ko gëm. Bu fekkee am na ca lool ci tur Yàlla lañ koy jële, dañ koy raxa raxa rax ba nga xam ne Yàlla da koy bàyyi ak ñoom, ñuy lang-lang ñoom te duñ am fuñ jëm. Moo tax Sëriñ Tuubaa yaari bayit yi may jeexale, 130 ak 143, mu ne bika aqadtu yaa ilahi al asada wa xayatan wa aqraban wa aswada wa aaqidan wa naafithan wa saaxira wa saariqa wa aainan wa saaxiran wa taariqa. Taariq moom yi nag moo dugg ci ak kër, jël fa alal ju bari joo xam ne waaja da ko naroon a jaamoo Yàlla moo ko njabootam, tas yaakaaram. Waaye aaqid mooy kan? Mooy ki def ay pas-pas. Waaye naafis mooy kan? Mooy koo xam day jàng wal cim ndox ne la jéggi ko ci sa càmmooy, dem ba ci yoon nga sangoo ko fa. Bis bu sax nga gis ci dëkk bi lu kii maa ne boo dee dox guddi wala yenn waxtu yi, da nga gis ku ñëw ba ci àngal mu def yaramu neen, tiim ak leket di sangu, wala ci yoonu njaareem bi nga xam ne oto yi dafay bari, wala mu rey mbaam sax, ndax yàpp yi ñuy sarax kenn xamul yàpp lu mu doon. Am na ko fi doon joxe ay mbaam, nga xam day taxaw ci àngal bi doo ko gis, boo naan tëll rek mu tase yow ne la am, boo jëlee jël, boo jëlul yaa xam, waaye loolu lañ ko wax. Am ñu dem ba gëm ne ku xëy tase góor doo am dara, te ñu ngi Tuubaa. Am ñu xëy gëm ne ku tase jigéen doo am dara, ba dañuy tànn ci seen njaboot sax seeni doom ay góor ak jigéen yoo xam ne saa su ne dañu lay jox ñaar dërëm ne la demal bu feneen ñoo jox ma ko, xanaa kooku moo mën nax boppam. Wala génnal ma tase, génnal demal xool ba xam kenn ngi fa gën wér, mu dem ñuy tase ak moom. Nga xam ne kon insécurité bi nit ñi ñoo ko jëkkee. Mooy sëriñ bi bi mu ko aaree ba noppi, takk der maa ngi koy baamuwaat, du ñëw di ñu ko aaral. Takk der yi jëlale naa Ndakaaru, waaye réew yi nga xam ne dañoo am doole yor ay caméra de surveillance, mbedd mu ne ñu def fa caméra di xool nit ñi seen dem ak dikk, balaa police ñëw wala gendarmerie dañuy li am day am ba noppi. Kon Yàlla rek moo mën a aar. Waaye bu dee Tuubaa lañ nekk, sëriñ bi ñaan Yàlla googu kaaraange lim lépp, tudd na gaynde, darab gaynde bokk na ci. Gaynde moom so yaakaar naa sore sore goo xam du ñëw Tuubaa di fi alak nit ñi du yomb, fi muy jaaree tax fi muy romb dara ñëw Tuubaa tax.
Xanaa muy séeréer bu soppali ko gaynde bokk, waaye darab gaynde da cee bokk ak weyi gaynde ak gereesu gaynde ak lépp loo xam ne diisu ko lekk, xaraam naa lekk. Sariya day bañ ab jullit mu jëfandikoo daraam te di ci faju ay caaxaan la léegi. Ndax booba docteur amutoon mënu sa gis jàngoro, xamee si lu mu doon, ak sëriñ bi ne fi di ñaan. Docteur yaa ngi sëriñ bi ne fi di ñaanal nit ñi muy faju, seen aju di faju ci Yàlla. Waaye déedéet, dërëb jësik nga koy booleel, wala ñu wut loolu loo xam ne kenn mënu koo am far muy kër kër yi dëkk bu mu dégg na am na fu mu dem fa, te moom moo koy wax ne ba te nga dem fu mel ne barab sàngam ba xam foofu dana dégg ku ko fay toppatoo. Boo demee loo ko jox baax na mu wutal la ko, bu demee jox ko lam ko jox te fekk ñoom ñaar ñoo ko yëgoo, wala kooko seetal ko ba ne ko sa garab yorut garabam, diw moo yor garabam ci dëkk sàngam, fekk yëgoo nañ. Bu ñëwee mu ne ko jëriñ nga di ma wax sa soxla, nangam ak nangam ak nangam moo lay metti ci lii wala ci laa. Sénégalais yépp seen jafe-jafe weesuwut seen kër yi, seen soxna yi, seen liggéey bi, seen bëgg tukki. Loolu koo ci dàkk da nga ko jàpp. Foofu la ñuy tàmbalee dalay jox ay pas-pas nga bàyyi fi sëriñ bi. Man gis naa koo xam ne ci gëm Sëriñ Tuubaa te di ko seetlu, dem na Poroxaan, ñépp di wut ndox ca Poroxaan di ko ëndaale Tuubaa. Kooku ne la man du ma yóbbaale ndox Tuubaa, ndax Poroxaan Sëriñ Tuubaa tax ñu di fi màggal si. Man Tuubaa laa jëm, Tuubaa lay dem naan ca ndoxam ma, ndax Sëriñ Tuubaa ma nekk Tuubaa moo tax ñu ñëw Poroxaan. Loolu sori na de. Ku dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa, lii waral insécurité danga ci jàppale Sëriñ Tuubaa. Gëw mu ne ay takk der yi du jeex danañ ko fi indi, ndax sabab yooyu ma wax léegi. Ñoom fetal yi ñu yore am nañu ne ci juma jàkka ji, am nañu ne ci juma ji. Seen fetal yi ñu yore xel xalaatu di ko tiire, ndax boo koy tiire di nekk sa place dee ci kaso bi. Ndax lan? Droit de l'hommiste. Te moom bu ñu ko reyee du mujj fenn. Te nag si nit ki Yàlla nee na ab jullit laa taqtulu anfusakum laa tulqu bi aydikum ila tahluka. Moo tax boo woote ñaan la kenn nekku fekk nangam ak nangam ñoo yey. Man loolu dama leen ci soññ bu baax. Waaye daal su amee lu ñu war a def, sëñ bee ko war a digle. Waaye kenn ku nekk nag war naa xalaat wut loo xam ne daf koy gànnaayoo. Ku mu gis bu guddee te xamul lu muy dox, boo waxee wax mu të gaawal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon képp koo xam ne day bañ ñu jël alalam bañ rey ko ca moom dem na àjjana lay dem, te su reyee dara du ko ca fekk, duñ ko atte atte da doon rey nit. Ndax Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla ak liggéey la wax, ñépp seen Tuubaa yaakaar ko, yërmande ji mi ngi fi. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee seen kër duñ fa bàyyi lu ñuy joxe dépense, dañuy dem seen waa kër dem, te bu ñuy ñëw dañuy ëndaale ñëwal añ, dimbale ma lekk ci ceebu yàpp bi. Ku génn Tuubaa da nga ko yeex a gis, am barkeelu ci kafe gi, foo dem dañ koy jaay, boo joxewut doo jot. Lii koo xam ne dañoo jàpp ne daa xawoon a wéradi te fekk xayuta wéradi, daa dem Khombole gis ñuy joxante mburu mi, mu tàllal naar bi ne ko bala ma laa jox da ngay joxe kii. Mu ne accam, ndekete yoo baadulaay yi nekk Khombole kat li muy bari bari ku joxewut doo ci jot. Waaye lu dul Khombole itam day ku ñëw Tuubaa te dëkk seeg Sëriñ Tuubaa tax koo jóg, war naa mën a jàpp ci insécurité bi bay bañ a am. Insécurité bi nag fas yeeg ren yeeg yooyu Sëriñ Tuubaa bëgg ko fi te mi ngi ne fi gàññ. Su xasee ba dugg si nag lu ne mën naa ànd ak moom dugg si. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.